Guèye.
Rëddaat gi nu rëddaat Ndakaaru, Kër Massar ma ca doxee doon 46eelu département bu Sénégal, bokk ci li yéenekaay yi gën a waxtaane tey. Vox Populi dalal ca ministre Seydou Gueye, porte-parole gouvernement Sénégal. Mu naan rëddaat googe ña ngi ko wéer ci yittey gën a suqali ak gën a yamale. Yëgoo it naka noonu am moo waral joyanti yi. Waxtaan wi nag diggam moom ministre Seydou Gueye ak yéenekaay bi ci lu yaatu. Wax na ci toxal gi ñeel élection gox-goxaan yi, càmbaruk fichier électoral beeg xalaat bi ci opposition bi am. Opposition boobee wóoluwul fichier bi ngiri élection yu leer. Ministre Seydou Gueye jàpp ne boobu bépp taxawaay bu opposition Sénégal cirque la, ci gàttal ay caaxaan bu nu bañee tekki le cirque di nurool ak lanu cay def looy prestation yi malaak yeneen. Le Quotidien wax it moom ci rëddaat gi ñeel Ndakaaru, di découpage bu bees bi ak nam war a juree ay werante ki réeroo, ndax yéenekaay bi dafa jàpp ne Sangalkam daa ak moo aslëf ci rëddi Bambilor. Moo waral Quotidien njort ne xeexoo bàyyi wéy rek diggante Oumar Gueye ak Ndiagne Diop. Le Quotidien ci weneen wàll ak yeesal gi xamal ñu ne léegi Jaxaay, Parcelles, Ñàkku Xab yëpp département Kër Massar la nu bokk. Las ne département Rufisque ci boppam moo soppiku bu baax, Guédiawaye gàddu ñaari arrondissement yu bees, Bambilor ñu wàññil ko, Sangalkam moom akimo village yu bees. Sud Quotidien ne président Sall ci boppam moo jël xalimaam di rëddaat Ndakaaru. Enquête ne Kër Massar jël na indépendance am, daal di doon 46eelu département Sénégal. Ci rëddaat gi, yéenekaay bi ne président Macky Sall dafa delloo Oumar Gueye la ko Abdoulaye Wade xañoon. Yéenekaay bi ne rëddaat gi daa ñëw joyanti wuute ak li nga xamante ne mooy yàmbalang gi woon ci diwaan gi. La Tribune ne président Sall jaaseem la yor di cor Ndakaaru, Sangalkam ak Jaxaay yépp doon ay arrondissement, Jaxaay daal di bokk ci département Kër Massar. Bambilor ñàkk juróomi village yu nu jël léegi toftal ci Sangalkam ak Kër Massar gi doon léegi 46eelu département bu réew mi. Le Soleil ne président Sall wàccoo na ak kàddoom. Yéeni kaay bu aan ñëwaat ci rëddaat gi ñeel Ndakaaru, ca mu gis ne lu ñëw indi jubbanti la ci wuute yëfi woon ak it ñàkk yamale gi fi woon ba léeg-léeg sax ci yu xel nanguwul. État bi nag mu ngi rëddaat, waaye kuréel guñ naan la Coordination des cinq ñoom di effacé, ànduñ ci rëddaat gi. Di mbootaay nag gu ëmb village yi di Kunun, Kër Ndiaye Lo, Kër Daouda Sarr, Kunun Ngalam ak cité Mbaba Guissé. Muy lu nu jàngee ci Vox Populi. Ñoom yooyu village la ñu jàpp mooy njuumte, kenn du ko joyanteeg njuumte geneen. Ca nag dàqunu xalaatu amali doxu ñaxtu ñaxtoog fitna yëfi woon ci weeru mars moom ci Sénégal. Observateur ci la xëy ñëwaat ne ndeke état bi bàyyeegul mbiri dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko. Sunu sukkandikoo ci site Africa Intelligence, ab commission enquête bu moom boppam ñu ne taxawal nañ ko ngir leeral yëf yëg na mu demee woon nag, ku ciy njaago ku ko dul. Ñu ne Délégation générale au renseignement national mu ngi ci enquête, ca yónnee nay note di xibaar présidence de la République, ba wax ca sax ci 9000 compte Twitter yu mel ni yu yëgoo woon ci jamonoy manifesté yi daan xabtal manifestant yi. Ci moomee mbir ci la officier Oumar Touré moom bu gendarmerie Sénégal gën a fës ci askan wi, ñu gën a xamee ak moom. Moom capitaine Touré nag, Les Échos ne altine ji lay jeexal fani kasoom ci loxoy gendarmerie, waaye enquête bi mu ngi wéy ñeeli mbiram ca gendarme yu bari déglu nañ leen ca. Yéene kaay bi ne lanu ko sikkee dëgg, capitaine Touré du dafa soppar ñi ay procès verbal ak yeneen, waaye li nga xamante ni moom la ñu koy toppee mooy jalgati devoir de réserve, di noppi ak mandu gi ko war ci liggéey bi, ak it bandone gi mu bandone woon postam liggéey boobee 5 fan. Yéene kaay bi ne ëllëgam ci biir gendarmerie nag ci loxoy président Macky Sall ne. Dañuy des ak Les Échos ak tubbantey tànk gi ci kuréel gi yore ceenum weer wi Sénégal. Imam Oumar Diène mi sàkk ñu dàqee ca imam Bouchra Dieye, dàqul xalaatu it porte plainte moom sëñ Dieye, di ko fàttali moom imam ak baara yëgoo mu ne diggam ak Israël, naka noonu it jaaram gi kaso. Yéene kaay bi ne bii tolluwaay moom sagalu li iliman. Enquête ne Konakok ci boppam mooy waaj a tas tasar ci fan yu néew nag yu des suñu digg ak kori gi. Li Quotidien moom sekkee nag njaween yi lay waxal ñu bàyyi xel bu baax ak korite gi lujum yi nuy jëfandikoo ci marché bu Ndakaaru, ndax da caa am yu ànd ak i bactéries di doomi jàngoro. Kon mu mel ni raxas ba mu set, eau de Javel ak yeneen baax na ca. Ñu jeexale lamb jeeg Balla Gaye 2 mi jéngu jël ñetti combat ak Gaston Mbengue. Sunu lamb ñëw ci ngëneel, waaye it lii di rëq-rëq yu lu ni mel mën a àndal. Max Mbargane ne ay risque blessure mun na ca am. Abdou Bakhoum moom jàpp ne dana gën a compétitif. Zallo ne occasion ngir mu gën a entraîné. Yéene kaay bi xamal ñu nag ne laata kori gi dina dem INSEP moom Balla Gaye 2 ci Paris, ca juróomi technicien dinañ ko dar ci entraîné gi. Combat Tapha Tine dina amam déet? Coach Mbaye Njing ci yéene kaay bi sunu lamb ba tey ne du ko gëm lu dul dana ko signé jaarale yoonal ko ci kanamu CNG.
Savon de Marseille Créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen doon may.
Leen jàmm, bismillah ci xibaar yi. Li ci gën a fës, douane ca Petite Côte ak ci biir réew mi nag teg na fa loxo Sinébar lu toll ci tonne ak xaaj, waaye tamit teg loxo 16 milliards ci ay faux billets de banque, bool tamit teg loxo xaaju tonne faux médicament. Pôle urbain bu Dagga xolpa ñàcca loru nag ne ci njàqare, rafetlu wuñu ni ñu leen boolewul ci ñi ñu war a utal fu ñu dëkk, ba sax programme bu jëm ci 100 000 logements yu gouvernement teg ci kaw taabal gi. Ñu waxtaanee ba tey xibaar nag soppi Sangalkam arrondissement, am na ñu ci àndul. Projet bi nag bëgg a taxalee ko noonu Kër Ndiaye Lo, Kër Daouda Sarr, Kunun Ngalam ak Cité Maba Guissé. 2013 ba tey nag ñi koy xeex di waajal ay manifester di ay lim yu doy waar. Ëpp na 1200 ñi nga xam ne dañoo am ay ëmb yu teel ci atub 2020 am na fi ci Sénégal. Kaffrine moom moo ci gën a laxu, ndax 100 boo jël 5 ñoom la. Ñaareel pàcc xibaar tàggat yaram, xibaar ñeel caadeeg yéene kay ci technique bi Abdou Thiam, technique may ci technique bi Abdou Thiam, digital may.
Seydou Nourou Ba.
Duwaan teg na loxo lu bare bari ci Sinébar, mu ngi toll ci tonne ak xaaj ca biir réew ma, waaye itam ca Petite Côte ba bokkoon tamit lu mu teg loxo lu toll ci 10 milliards ak 6 ci ay faux billets de banque, waaye itam tegaat loxo lu toll ci xaaju tonu faux médicament. Mu ngi am nag yooyu opération diggante 3 fan ba 4 fan ci weeru mai ca Kaolack ak Warang. Leexaleeg Pape Balla Gaye ci communiqué bi nga xam ne duwaan ñoom ñoo ko dal di yónnee.
Muy yàmba gu takku, garab ak ay faux billets yoo xamante ne moom la duwaanu Sénégal daal di teg loxo ci diirug 2 fan rek. Lu tollook 1 tonne ak 650 kilo ci yàmba moom la ñu daal di teg loxo, xayma ko nag ci daanaka 168 million ci suñu xaalis. Yàmba googee nag ñuy xam ne ni ñu ngi ko defoon ci ay saaku ngooñ, yëpp ko ci ab camion frigo. Suñu sukkandikoo ba tey ci bureau relation publique bu douane bile, ñuy xam ne brigade commerciale bu Kër Ayib ñoom ñoo daal di amal opération boobee ci guddik 3 fan ci weeru mai jàpp ñeenteeli fan gile. Mu doon loo xamante ne sax ci lañ teg loxo benn nit goo xamante ne moom moo doon yóbbu yàmba googule. Geneen jàpp gu ñu amal foofe nag ci Guinguinéo, douane bu Guinguinéo sax moom moo ko daal di amal, teg loxo lu tolloog 240 kilo ci yàmba goo xam ne mu ngi nekkoon ci ab charrette ci gox biñ naan Caxaw Mati, commune bu Latmingué, nekk ci département bu Kaolack. Loolee nag ñu xayma ko ci 19 million ak 200 junni, teg ci ay faux billets yoo xamante ne bu ñu ko xayma mu ngi toll ci 16 milliards ci suñu xaalis. Douane bu Sénégal yemul foofu, ndax gannaaw liggéey bi ñu amal fu ci mel ne Warang, lu tolloog nag genn wàllu tonne ci ay garab yoo xamante ne dañu koy tere moom la ñu fa daal di jàpp. Garab yooyu bokk na ci multivitamine, li ñu naan chlorphéniramine maléate, ay flacon ak mbir yoo xamante ne wàllum perfusion la. Marchandise googee nag ñu defoon ko ci ay sachet plastique daal di koy emballé, bu ñu ko xayma toll na ci 80 millions de francs CFA. Mu doon nag liggéey goo xamante ne service surveillance bi nekk ci géej gi moom moo ko daal di amal ci guddik altine yemook 3 fan ci weeruk mai ci booruk 8 waxtu.
Papa Balla Gaye, beneen gang bu ñu teg loxo ca Medina di ab gox ba ne ca Rosso. Commissariat spécial bi nag teg loxo juróomi ndaw, day ñeent doomu Sénégal ak benn doomu Mali, yoroon nag drogue ju bare bari, waaye tamit ay paquetu cigarette, boole tamit yoroon ay carton bière. Di nag bande boo xam ne ñoom dañ doon jëlee loolu foofe ca région bu Kayes ca réew Mali ngir jaayat ko boobule marchandise ca réew Mauritanie. 4 wala 8 simili, 5 simili moo tegu ci 8 waxtu fii ci RFM.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxtaanee lakk ba am ca marché bu bees ca banlieue bu Ndakaaru, marché bu bees bu Géejawaay. Ab magasin nag bu amoon matériel électroménager moom moo dal di lakk daanaka ba jeex tàkk. Sapeur pompier nag fay nañu lakk wi ci diiru benn waxtu, yàq fa nag lu bare bari. Dinañ ci di nag xibaar boo xam ne ki ñu ko baaxee di suñu ndaw foofe ca banlieue di Omar Mbaw. Hôpital bu Ziguinchor, directeur établissement santé publique nag nangu ne daal bërëb bu fajukaay boobee am na ay jafe-jafe yu bare bari, bokk na ci nag ñàkkub jumtuwaay ay tamit problème organisation. Docteur Fatou Mbaye la nag ne dina ci indi ay saafara. Moussa wax na daal loole du yàgg. Mu tamit indi ay leeral daal lu jëm ci crise ba am foofe ca l'hôpital ba diggante intersyndical ba ak direction ba, ne loolu tamit dina ci taxaw. Lamine Ba ci ay leeral.
Njiital établissement public de santé mu ngi woon fii ci Ziguinchor, fexe it ba xool jafe-jafe yi nga xam ne moom la hôpitaux yi di jànkonteel. Waaye hôpital régional bu Ziguinchor, bi mu defee visite service yi, nemmeeku na ne am na jafe-jafe yi tar yi nga xam ne hôpital ba nga koy jànkonteel. Docteur Fatou Mbaye Sylla.
Dugg nañ ci service yëpp, xool nañ ni ñu toogee, jàppale leen pour yokk leen ndax infirmier yi manqué ne, jàppale leen pour yokk leen ndax sage-femme yi manqué ne, mais surtout jàppale leen pour équipement yi. Médecins yi fi nekk, spécialistes yi, war nañu am équipement yoo xam ne gën na yokk pour que hôpital bi mën a def lu mucc ayib. Te ñun li ñu bëgg, lu ñu ministre sant mooy ñu fexe ba Ziguinchor dootu évacuer ci Kaolack, dootu évacuer ci Dakar, te loolu mën nañ ko. Te bu soobee Yàlla daañu ci taxaw lu ñu mën ci ndimbalu ministre de la Santé et de l'Action sociale, ñu defee équipement yu yemb yu mucc ayib ba nga xam ne médecins yi nañ liggéey ci condition yu baax, population bi nga xam ne am nañ am soins yu baax yoo xam ne jaratuñu leen évacuer fenn.
Directeur des établissements publics de santé, li weesu loole, mission sapeur pompier la amee woon ci hôpital régional bu Ziguinchor, nga xam ne 6 weer a ngi di intersyndical bi mu ngay xëccoo ak li nga xam ne nag moo di direction bi. Loolu tax ba paj mi di fa sooxe bu baax a baax.
Waaye nag nee ne bi mu waxtaanee ak ñaari pàcc yi, daf mel ni solution am na ci coow li.
Ci boole woon aussi waxtaan ak intersyndical bi. Fan yi ñu génn dañ nekkoon ci ay grève. Yàlla def na bi ñu ñëw sax fekk na directeur, wax dëgg Yàlla, ci ndimbalu médecin chef de région bi ak inspecteur du travail bi, am nañ ay solution, maanaam déggoon nañ ci kàddu, te ci ay fan yu néew dañ signé benn protocole d'accord.
Docteur Fatou Mbaye Sylla nag, bi mu jegee hôpital régional, jublu na fa nga xam nag moo di hôpital de la Paix. Foofee nag rafet na liggéey bi nga xam ne directeur bu bees bi di Moussa Sène def na ko, nga xam ne biñ ko fi indee yàggul. Ñaax na leen nag ñu wéyal dal googe nga xam nag ne mekk nañ ko hôpital de la Paix, ndaxte jàpp na ne ci anam yooyu dong la ñu mën a amee paj bu jaar yoon. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ñu waxaat ci lakk bi amoon ca unité bu néonatologie bu hôpital Magatte Lô bu Linguère. Section SAMES nag jàpp ne du kenn ku dul ministère de la santé moom mooy responsable la fa am, ndax syndicat bi dafa jàpp ne daal ministère bu santé daal dafa deful benn jéego ngir yokk plateau technique ba. SAMES nag bu Louga ne duñ nangu nag seen ñoñ di ñi ñu joxari baaraamu tuuma ci loolee daal ñu leen di sacrifier, ne duñ ko mës a nangu. Louga, Abraham Paul Pouy.
Ñu jël lépp bëgg ko yan suñuy collègue, loolu mënuñ ko nangu.
SAMES nekk syndicat autonome bu ëmb médecin wu Sénégal yi nag daal di sumb nag xeex bi. Médecin yi nag ñu ne ñoom xalaatuñu benn yoon ñuy tëj seen naataango yi, sacrifier leen.
Duñ nangu suñuy naataangoo médecin ñu leen di sacrifier ci plateau technique bi nga xam ne yéen ñi sax dem ngeen ci structure yi, gis ngeen jafe-jafe yi fa am. Ci personnel boo xam ne bi ñu ngi ko wékk lépp ci politique.
Médecin yi nag yemuñu fa nag, ñoom dañoo jàpp ne sax responsable bi kenn kese la, ministre de la santé Kalidou Ba, moom mooy secrétaire général adjoint bu SAMES Louga.
Ma rappelé le mois de novembre passé, direction bi nga xam ne yor na li jëm ci wàllum jigéen ñiy raw ak xale yi def na fa une descente, te mi ngi ci këyit rapport bi ñu tënkoon que ne table chauffante artisanale bi n'est pas vraiment adéquat, te mën nañ ne waroon nañ yokk jumtukaay yu nekk foofu. Ñu ne service bi amul ressources humaines bu mat, et tey kooku avec tous ses efforts ñu jël lépp yan leen ko, loolu mënuñ ko accepter.
SAMES nag leneen lu muy ñaawlu mooy doxalinu ministre de la santé, ñu bàyyi ba jéye bi am di soog di équiper unité néonatologie bu hôpital Magatte Lô.
Li xew démb Linguère insulte la pour la population de Linguère. Ñu bàyyi ba mbir mi am, suñuy jarbaat génn ci àdduna, ñu doog a yenu ay couveuse, affecté plus de six agents.
Ñu ànd ak Pastef lool ci li ñuy def. SAMES section Louga ñuy xam ne nag bàyyiwuñu dara ngir xeex te jàppale seeni naataango. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Conseil des ministres bu mujj bi nag bi amoon, njiitu réew mi nag wax na daal bëgg na léegi dialogue social doon loo xam dañ koy nemmeeku ci yenn secteurs yi, social, éducation wala santé, ngir nag fexe daal ba tension bi jóge fii. Ki nag jiite au conseil dialogue social di ko rafetlu, ne nag ay service am ña nga ca ngir daal loole dal di am. Innocent Ntap Ndiaye ci micro beeg Lamine Ba.
Damay sant Yàlla bi nga xam ne président de la République ci conseil des ministres mu rafetlu suñu liggéey, di fàttali ndax 30 avril la jël suñu rapport, ñu def ci ay recommandations yu am solo. Kon diir bi gàtt na, waaye dafa wone ne daanaka jàng na ko. Bu ñu santee ba pare président de la République, waaye defe naa ne tey Sénégal yëpp xam nañ institution bi li ko undu, Sénégal yëpp xam nañ mission yi, ñuy góorgóorlu nag pour atteindre objectif yi nga xam ne président daf ko doon wut ci kuréel boobu. Te tey loolu li mu def démb da ko wone. Kon loolu bu ko defee, duñu toog rek nelaw naan président kontaan na si ñun, léegi nañuy pause, dañuy gën a góorgóorlu. Sànq dama waxtaan sama vice président travailleur, ma ne ko lii kat président daf ñu sas, ndax dafa am liggéey bu mu bëgg boo xam ne daf ñu jox délai. Bu ma juumul, nee na fii ak 15 juin. Yéen xam ngeen président ay mbiram da koy topp. Kon fii ak 15 juin liggéey bu rëy ngi noonu. Nee na dafa bëgg renforcement du dialogue social au niveau national, c'est-à-dire ñu gën a tàggat ñëpp ci dialogue social pour que dialogue social au niveau national nit ñi ñu approprier ko.
Innocent Ntap Ndiaye yëkkati yooyu les kàddu foofu ca Ziguinchor, ca bañ doon joxe ndimbal ci wàllu dund ñeel njaboot yi nga xam ne amuñu doole. Ñi nag di collectif bu boole ñi taxaw daal ngir seeni intérêt, ndax ñoom ñoo loru ca pôle urbain bu Daga Xolpa. Maire ba futtu ci seen assemblée générale nag ni ki démb alxamis nag, ñoom daal la ñoo naqarnu liñ leen jël tegee nele ci lu jëm ci utal ñenn ñi fa ñu war a dëkk, ba ci sax lii di programme 100 000 logements yi. Ñu nag jàpp na daal ci jamono jile war nañ leen a taxawu. Ki yoroon seen kàddu wala coordonnateur boobu le collectif mu ngi wuyoo Moussa Sène, ci téléphone bekk Ndey Mour Sembène.
Jaxle bu rëy population commune Diass, mën naa ko wax, à commencer par Neuf villages yi pôle bi impacté directement dañoo jaaxle ci état bu Sénégal. Ñëpp xam nañ ne état dafa bëggoon ci programme 100 000 logements Daga Kholpa dans la commune de Diass, et sans qu'il y ait une concertation sérieuse au préalable, maanaam bu ñuy taxawal pôle bi, boolewuñ ci population bi comme ni ñu ko waroon defee. Et à notre grande surprise, fan yi ñu ngi nemmeeku ñoom ñu wàcc sur le terrain ak seen borne yi di natt di samp, et nous on n'a pas compris. Et loolu ci la population bi sukkandiku génn en masse pour jaakaarloog ñoom, ne leen aussi duñ fi def dara te tant que xamuñu aussi lan mooy seen avenir par rapport, ndax ñun xam nañ ne Diass amatul suuf. Lépp lu ñu amoon ci suuf rek jox nañ ko état du Sénégal. Actuellement avec l'aéroport on a 8000 hectares, zone économique intégrée plus de 7000 hectares, ak pôlu Ndaayaan bi ñëw di côté aussi bi presque moitié bi mu ngi ci suufu Diass. Kon donc Diass amatul suuf pour fu muy dëkkal doomam. Kon tey ji état bu indee projet bu mel noonu, surtout mu nekk ci suuf boo xam ne aussi nit ñi dañ ko doon jëfandikoo, ci lañ doon béy pour dund, ci lañ doon sàmm, te ci la ñuy yaakaar pour dëkk seen dëkkuwaay ak seen dëkkuwaay doom yi. Tey jii ni bu ko état bi nar a fokkati noonu sans pour autant mu déglu leen, day xaw a jafe. Moo tax ñu jóg yéeglu et interpeller directement les autorités, à commencer par le président Macky Sall, et xamal ko ne projet bi ni ñu koy tegee baaxul ci askan bi, baaxul ci Sénégal, ndax du ñu nangu mukk.
Ñu daal di soppi Sangalkam defar ko arrondissement. Am na ñu ci àndul boobule projet bu bëgg a taqale gox ji di Kounoune, Kër Ndiaye Lo, Kër Daouda Sarr, Kounoune Ngalam ak Cité Maba Guissé. Ña ciy xeex nag 2003 ba tey nag fas yéene amal ay manifester lu yàggu dara. Ñu sax wax ne faw ñu jël yooyu les gox daal leen ak def ay commune. Ki jiite boobule collectif, Ibrahima Ndoye ak Abdou Diouf Diagne.
Dañoo xëy rek mbir yu mel nii lu wasinta ëmbul. Projet bi am mooy ñu dañuy bëgg a taf Sangalkam. Population yi nag ñi nga xam ne mat nañ presque 30 000, démb lañ ko déggee. Li ñu ko déggee mooy def nañ benn say, d'accord ñu si tey, d'accord ñu si ëllëg, parce que ñun ba ñu dalee xeex communalisation boobu ak léegi mat na 7 at, ëpp na ko sax depuis 2013 boobu ba léegi ñu dumooyu ñu. Te ki kay def kooku ba ko Abdoulaye Wade sonalee dafa daw ñëw si ñun. Mënuñoo découper te nit ñi d'accord ñu si, mënuñoo découper te askan wi ànduñ si, mënuñoo découper te chef de village yeeg imam yi ànduñ si. Tey nag chef de village ak imam yi ko jàppale woon ñooñu la woon gannaaw pour xëcc suñu juróomi dëkk yi taf ko Sangalkam pour boppam rek. Su ko président defee nag na assumer toutes les responsabilités. Ñun bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg, te dinañ jóg xeex ko suñu mu gën a gaawee. ASC yi, jigéen ñi, kuréelu góor ñi, kuréelu groupement féminin yi dañu ngi def benn say war a daje tontu nu mu gën a gaawee. Ñu xamal président Macky Sall que ne projet boobu ñun bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Suñu mébétu démb mooy suñu mébétu tey, maanaam dem suñu commune. Am nañ koom bi, am nañ bëgg-bëgg bi, am nañ booloo bi, am nañ mbokk gi, am nañ ay nit yu xarañ yu ko mën a yor. Xëy tax ñu Sangalkam, loolu kenn mënu ko expliquer. Ñetti dëkk yoo xam ne benn xaaj bi rek ñun ëpp nañ ko ñeenti yoon, ñu bëgg ñoo taf foofu pour bëgg-bëggu benn nit, pour am doole politique benn nit. Population yi ne nañ ànduñ si tey, ànduñ si ëllëg, te si kanam tuuti dañu génne fësal ko, mobiliser wu wax ne ànduñu si. Luñ ci góobee gar ko.
8 waxtu teg na 15 simili fii ci RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Di ay lim yu doy waar, ndax lu mu néew néew Sénégal am na lu toll ci 1200 di ay ëmb yu teel lool ci atub 2020. Te loole boo ko jëlee nag, Kaffrine moo ci gën a sonn, ndax 100 boo jël 5 ya foofee. Ñu nag jàpp ne loole mooy indi waxtaan foofee ab lël jëm nag ci ay club éducation à la vie familiale. Élèves yi nag lañ ci gën a ñaax. Coordonnateur national bu club EVF di Mademba Ndoye ak Omar Ndiaye.
Dañuy def benn étude ci Sénégal yëpp pour xool ñaata xale ñoo contracté ay grossesse, ñoo ëmb ci école bi. Ñu xam ne ñu gis ne am na lu mat 1222. Te loolu boo ko jëlee, 100 bu nekk 5 yi fii la ñu nekk ci Kaffrine. Donc muy nombre bu xaw a bari. Ñu ne donc nañ boole Kaffrine ci région yi nga xam ne fi la ñuy ñëw pour sensibiliser xale yi pour ñu moytu lépp loo xam ne lii dañ bu ñu ko defee mën nañ ci jëlee ëmb bu teel, ak lépp loo xam ne bu ñu ko defee mën nañ ci jëlee ay infection sexuellement, maanaam feebaru néegu sëy yi ñuy wax. Ñu indi nag sage-femme bi mu waxtaan ak ñoom, aux parents yi, ko parents yi bi wax ak xale yi. Xale yi bu ñu demee seen kër ñu ngi sëgg seen portable wala ñu ngi ci télé bi. Ba léegi nag moo tax ñu oo parents yi pour wax leen, sensibiliser leen ci loolu, ne leen ngir yàlla xale yi ci biir kër gi fexe leen lu tout pour bu ñu wàccee école ngeen oo leen, bu dee 30 minutes wala une heure trente sax ngeen waxtaan ak ñoom.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Fu ñu koy tàmbalee?
Wàllu football ak championnat bu Sénégal Ligue 1 bi nag, démb dañu doon dabe, waaye ci jàngat jàppale ni AS Pikine jamono gi moom moo féetee ci place bu njëkk bi. La ko waral nag moo di ndam bi nga xamante ne am na ko démb ci diggante mag Jaraaf, 2-0 la ko Pikine daal di may. Gannaaw ba match bi jeexee nag, kii di seen entraîneur di Samba Cissé yëkkati na ay kaddu. La mu bëgg nag moo di gone yi gën a ñoŋal li nga xamante ne moom lañ jot a def. Ñu déglu ko.
Nekkoon na match bu metti, donc xale yi dama leen di profité di leen ci jaajëfal. Donc def nañ li ñu war a def, dugal nañu après ñu rouge suñu joueur, xale yi góorgóorlu tenir baraque bi. Tey def nañ match bu costaud, xale yi bàyyeekoo ñu, dañu rouge rek ñu teggi tànk, continuer nañu, ñu indi ay changement, def ñaari ligne de quatre. Donc wax xale yi ne dina metti, mais góorgóorlu leen di ko téye, comme ça équipe bi mën a nooy tuuti. Effectivement, bi ñu fiddoo tuuti, jox introduire Landing ak vitesse am ak puissance am, mu dem régler problème bi. Donc ñu ciy sant Yàlla rek, di wax ne liggéey bi day continuer. Donc tey jii tamit dégg naa ne ci kaw, mais voilà, dañuy ciy sant Yàlla rek, di essayer nag jéem fa yàgg aussi.
Cheikh Gueye moom moo di tàggat équipe bi di Jaraaf. Gis na ni pexe yi nga xamante ne adversaire am na daal dina ko lal ngir génne ci, daal dina dox ci ñoom, waaye nag am na lu mu rëcc ci gile jongante. Ñu déglu ko moom Cheikh Gueye di entraîneur bu Jaraaf.
Bi ñu demee ba nga xamante ne am na 23 simili, ñun ñoo ko dominé woon. Boo gisee ñoom commencé woon nañ xaw a tëdd, commencé sonn. Contre le cours du jeu, ñoom am nañ benn but, géré nañ ko avec intelligence. Nan mooy def nañ benn regroupement défensif si ginnaaw. Même si deuxième mi-temps wala bi match bi di waaj a jeex, si premier mi-temps ñun amoon nañ benn supériorité numérique boo xam def nañ ay changement ba nga xam ne bu ngeen xoolee, on joué à un certain moment benn milieu défensif pour écarter terrain bi. On l'a essayé, mais Pikine amoon na benn regroupement défensif boo xamante ni bu mucc ayib, ba tax ñun mënuñu am but. Si loolu ñoom si regroupement défensif boobu ñu am, nax nañ ñu, parce que am nañ beneen contre dugal ñu. Kon dañuy wax rek ni Pikine def na match bi nga xamante ni sur le plan tactique moom la waroon def pour am ndam tey. Di encourager samay xale aussi que ñoom defuñu match bu bon. Pikine moo nu gën a def match bi nga xam ne moom la préparé woon, moo ko gagné. Da nga leen di féliciter.
Geneen équipe bu jot a ñàkk moo di Teungueth FC démb ca dëkkam Stade Ngalandou Diouf, seen diggante ak Dakar Sacré-Cœur. Dakar Sacré-Cœur nag moo leen daal di daan 1 bal ci 0. Loolu nag lu mu leen jural moo di place bu njëkk bi nga xam te ne fa lañ féete woon, daal di nañ ko ñàkk. AS Pikine moom moo fa daal di féete, daal di am 25 poñ. Ñaari place bi nag, Teungueth FC moo fa daal nekk, daal di am 24 poñ. Ñii di waa Dakar Sacré-Cœur, ñoom ci classement bi ñeenti place dañ jot a gagné, ndax ñu nga jógee ci fukkeelu place bi daal di dal ci juróom-benn place, daal di am 20 poñ. Jaraaf bu Dakar moom nga féetee si juróom-ñeenteelu place bi ci classement bi, daal di am 18 poñ. Ñu daal di waxtaane dogal gi nga xamante ni Confédération africaine bu football daal dina ko jël ngir dàq éliminatoire Coupe du monde zone Afrique, jëlee ko weeru juin yóbbu ko ba septembre. Loolu nag ngir mën a permettre yenn ci ay réew ñu daal di kon bokk defaraat seen stade, ndax bëri na réew yi nga xamante ni dañoo daal di suspendre seen stade. Ci ñooñ la sax Sénégal bokk na ci. Leneen li nga xam te daal mën nañ ko wax moo di mbir moomu sax dana arranger Sénégal ngir bu ko daal defee daal ñu gën a defar seen stade, laata nag muy amaat beneen mission de prospection bawoo ci Confédération africaine bu football. Dañ si daal di déglu le directeur des infrastructures nekk ci biir ministère des Sports, Cheikh Tidiane Sarr, ci micro Angelina Gomis.
Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax, ndax bi fi waa bi ñu inspecteurs yi yónnee lettre bi ci waa fédération de football, liggéey bi commencé woon nañ ko ba sore woon nañ trop trop trop, ndax amoon nañ yaakaar sax que fii ak fin du mois mai bi waroon nañu mën a finaliser en tout cas li ci ëppoon ci liggéey bi. Mais comme Yàlla def na match yi ñu reporté ko, ñu amaat 2 weer ci kanam, am naa yaakaar ni dinañu war a mën a eggale lépp loo xam ni CAF waxoon nañ ko def ci stade bi, ba nga xam ni bu inspecteurs yi ñëwee bi yoon dinañu mën a jox li ñu tuddee homologation bi et du am problème. Donc match yi ñu yóbbu mois de septembre, am nañ yaakaar ni vraiment dinañ ko jouer Sénégal, ndax fii ak boobu liggéey bi ñu ci war a def yëpp, incha Allah rabbi, dañ ko mottali.
Léegi mën nañoo xam inspecteur yooyu kañ la ñuy ñëw?
Waaw, inspecteurs yi moom, xam nga loolu fédération de football moo koy toppatoo. Ñu ngi ciy liggéey nag. Bu liggéey bi yembee rek, ñoom dañuy saisir CAF, wax leen ni mën nañu ñëw, et su boobaa ñoom dina yónni équipe inspecteurs yi. Bu ñëwee xool, bu dee li ñu yaakaaroon ak li ñu santoon def nañ ko rek, dinañu mën a jox homologation boobu nga xam moom la ñëpp di xaar. Te am nañ yaakaar ni en tout cas fii ak boobu liggéey bi dinañ ko pare, et incha Allah rabbi Sénégal dina mën a jouer match mi fii ci Thiès, incha Allah. Xëy na sax duñu egg ci délai yooyu, parce que dinañu fexe daal ba fii ak balay àpp bi daal, incha Allah, ñu pare lépp loo xam ne waroon nañ ko def vraiment ci stade ba.
Voilà, mi ngi noonu Seydou. Ñu daal di ko jeexalee ak wàllu Europa League. Ni ki démb nag lañ doon amal li nga xam ne moo di demi-finale de retour yi. Ñay final nag moo di Manchester United ak Villarreal. Ñoom waa Manchester United, donte démb dañ leen daal di daan ci Italie seen diggante ak AS Roma, waaye mujjut a doy, 3 bal ci 2. Ñoom nag ca match aller ba seen dëkk ca Old Trafford, waa Manchester United ñoom ñoo ca daal di amoon ndam 6 bal ci 2. Villarreal moom itam jot a qualifié, 0-0 la daal def démb ca Londres diggante ak Arsenal. Ca match aller ba nag, équipe bu Espagne boobule ñoom ñoo jotoon a am ndam seen digg ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Arsenal, 2 bal ci 1. Loolu la waral nag final Ligue Europa bi dana am ci diggante équipe bu Espagne di Villarreal ak.
Itam équipe bu Angleterre ñi nga xam te ne ñoo di waa Manchester United. Fàttali tamit lii di final Ligue des Champions, ñaari équipe bu Angleterre lay daal di boole, moo di Chelsea Edouard Mendy ak Manchester City.
Nga neex lool.
Jaajëf.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Ñoom sax ñaar ñooy tase ci week-end bi ci seen championnat.
Justement.
Voilà.
Merci Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaar yi ñeel caada, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Mbaye Babacar Diouf mu ngi exposé ca musée Théodore.